Di sant bu baax ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne tëje nga ko ci diggante borom Saam ak waa jamonoom, rawatina Cheikhul Khadim, muy ñaar ñoo xam ne rek kenn lañ woon. Kenn ku ne dafa jëmmaloon loolu ci sa morom, nga xam ne du amut wuute. Mas nañu joxe benn misaal ci ñaar ñu déggoo ba doon wax ne seen ak déggoo dafa àggoon ci ñaar ñii de booy wax ak kenn kenn ki ci wet day mel ni dangaa wax ak ñaar ñëpp, waaye sooy waxandoo ak ñoom ñaar ci teewandoo day mel ni kenn ngay waxal ngir ak déggoo. Loolu it mënees na koo indil misaal ci dunduk Mamor Jaara ak di dunduk Seexul Xadim. Siiw na ci lool ne Mamor Jaara kat ku bari woon xam-xam la, loolu moom yaakaar naa kenn wéreeteetu ko. Jàngalit boroomi xam-xam yu yaatu, te gisuñ fenn foo xam ne Mamor Jaara bind na fa ay taalif. Nga xam ne kon dafa gisoon ne gannaaw Sëriñ Tuubaa ma nga woon ca wàllu mbind ma, wàllu gu nit Sëriñ Tuubaa bind ca ba waxoon ne hadayta bi xaqdi wa tasawuf wal fiqhi yaali bi sikri ma salaati wa bil mati, di wax ne kat gindee nga sama njaboot ci xeeti mbind yi ma bind, moo xam lu jëm ci fiqh, tasawuf ak tawhid, waaye lu jëm ci tagg yonent bi ak julli ci yonent bi ak sikkar ci moom. Waaye kon gannaaw sëñ bi mi ngi doon bind ci lépp, moo taxoon borom saam wàllu mbind mu retiré wu woon ci ak li muy bari xam-xam lépp lépp. Gis na gannaaw Sëñ Tuubaa ngay bind rek, moom jarul muy bind. Li sëñ bi wax léegi misaal la ci, muy xasida Minanul Baaxil Xadiim bi ko sëñ bi bindee ci tooyam, borom saam tari ko. Lii firnde xam-xamu borom saam rek, sëñ Mour Bousso taawu sëriñ Mbàkke Bousso bi mu koy martial li mu ci waxoon: wa kam mushkilin xan sil hija mutaxalliqi tutaarihul muftuun ulu tajaarubu fa awdaa maxnahul xafi bi xibaara tuxarribu aqsa fahmi lil muxaatabi. Nee na bëriwaa na masala moo xam ne day lënt, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo daa ubbee dañ koy dawantu seen biir, nga xam ne kat day mel ni cax koo ko laaj mu daw. Waaye bu ñu ko masaan di ci Maam Mor Jaara de, da koy leeral ci ñetti baat yu gàtt gàtt, nga xam ne mbir mi sax yow ay ree dala cay jàpp ngir leeraay gi gàttaay gi. Kon loolu leeroon na noonu xam-xamu borom saam. Ci ñàkk gi mu ñàkkoon a taalif moom it, moom borom saam, ak ñàkk gi mu ñàkk bind ba mënuñ ne sax lii la fi borom saam bind. Bi mu fi jógee, Seexul Xadim dafa woowaat ne defaat leen koy marsiya. Bu ñu xoolee borom doomi Maam Mor Jaara, ñu amoon xam-xam lañ, boroomi xam-xam yu ràññeeku lañ ba nii, loolu lu ñu gis la. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa jëlaat ak njabootam, wax nañ ko martial, wax doomi Maam Mor Jaara nañ toog. Nga xam ne Cheikh Mahamadou Moustapha muy Cheikh Mahamad Fadal, comme ni mu ko sëñ ba sëñ Fàllu jàngatee léegi, Cheikh Mouhamadul Amin Baara, sëñ Basiiru ba ci Minanul Baaxil Xadim, koo ci gis rek bu bindee bind na ci Maam Mor Jaara. Naa ngi gisaati yeneen taalif yi nga xam ne donte ci yeneen ñeneen ak ñeneen la jëm, waaye biir taalif yooyu rek kooko bu ñuy wax ci dundam faaw ñu tudd ca Maam Mor Jaara. Nga xam ne kon lii richesse ñu bàyyi ko ci ginnaaw def ko ci Maam Mor Jaara, loolu mënuñ koo génnewaat sax ci keneen ci jamono jiñ toll. Te xam-xam rek mooy li nga xam ne lu jamonoy dox muy gën a dëggal boppam, muy gën a leer, te xel du dépassé xam-xam mukk. Xelum doomu aadama lu mu rëy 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 day ànd ak xam-xam. Kon xam-xam doon li nga xam ne saa su ne day gën a sax, day gën a dëgër. Mu doon boole xam-xam yu bari yoo xam ne bind nañ ko ci Maam Mor Jaara. Loolu it ñoom Sëñ Maxtaar mi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu culture gi war nañoo gën a liggéeyaat, ak doonte liggéey bi yaatu na, am na innovation yu bëree bëri, waaye li leen di xaaraat bëri waat na lool lool lool. Kon nañ gën a liggéeyaat ci loolu, gën a xamaat sax Maam Mor Jaara it bu baax a baax a baax ci dundam, gannaaw bu ñu ko jàngatee, gannaaw bu ñu jëlaatee xasiida yooyu ñu bindoon ci moom it, liggéeyaat ci, xool leneen luñ ci mën a génnee, muy loo xam ne daal fii jamono toll war naa gën a génn, mu gën a yaatu. Xam naa kon dañuy jox Cheikh Mouhamad Fadal ci kàddoom gu mujj ngir mu mën cee tàggatoo. Bu ko defee bu jeexalee ñu mën a ñëw ci yeneen kàddu yi ciy des rek nga xam ne mooy tëj jotaay bi. Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli xam-xam bi ngeen ko barkeel ba li nga xam ne am nga ci yéene taxawal ko lépp ci wàllu xam-xam, suñu borom kàttanal la ci ba nga def ci yow ay réalisation yoo xam ne boo fi jógee mbindeef yëpp danañ ci mën a jariñu. Ñu ngi sant.